Ci loxol maire la nekk, nekkul ci loxol préfet, nekkul ci loxol président de la République, nekkul ci loxo gouverneur, nekkul ci loxo kenn, leer ko mairie la. Kon loolu dama bëgg ngeen nangul ko mairie ba noppi. Soo ko nangulee dana am mairie nangul leen tamit ne leen am ngeen seen droit de jouissance mu nekk ci biir contre ngeen di fay li ngeen di war di fay, loolu am ngeen. Kon jaadu na ci yéen ngeen def seen collectif. Ngeen defee seen collectif, saa yu ngeen amee loolu naqari, maire war naa mën a ñëw ngeen waxtaan ci. Waaye nag du yéen yéen a toog ne yéen yéen a yor marché bi, ndax maire dénkagu leen. Bis bu leen xelam dalee ba mën leen ko dénk, dana yëkkati ne leen dénk na leen ko. Daa bëgg loolu tamit ku ne xam ko. Li ma leen di wax rek mooy dañoo jóge ci ay élection. Yéen ñii di tax taxaw marché ak ñeneen, kii jaar na, kii far nañ fii, kii far nañ fii, kenn ku ne lam daan wax dégg nañ ko ak lam daan def def nañ. Je pense que loolu nañ ko teg à côté. Suñ ko tegul à côté, jéem a liggéey, da ngeen di sonn, ñu sonn, coow bari ci dëkk bi te kenn du am résultat. Kon teg leen loolu à côté. Da ngeen di bañ a toog nag ay nit di leen manipuler. Man kenn mënuma manipuler ci lu dul dëgg. Yaakaar naa bañ nekkee man ak yéen ba léegi ci marché bi, war ngeen a xam ne chaque fois damay jóg pour bëgg leen a jàppale. Bu ma demee ba ci biir ay nit manipuler leen, ma taxaw. Waaye tey nag moom kenn mënu leen a manipuler, ndax marché bi sama loxo la nekk. Loolu Yàlla ko def. Awma droit nag def ci lu ma yoon waxul, waaye nag mënuma wàcc nag nit mu di ci def lu ma ko waxul. Loolu dafa war a leer. Tey ci tey li fi am mooy loolu, mooy yenn délégué yi nga xam ne nii moo fi nekkoon, ñooñu laa reconnaître. Beneen délégué reconnaître keneen ko am say délégué nag, sa délégué la yow. Waxuma ne kenn du am délégué. Bu neexee chambre de commerce ba mu ñëw fi ne diw moo fi sama délégué, bu nekkee assise mu ne kii moo fi sama délégué. Mais délégué yi nga xam ne ñoom laa fi wàcc mooy délégué yi fi nekkoon. Du ma leen fi wàcc nag définitivement. Maa ngi nekk damay recenser marché bi. Soo déggee may tooñ sama waa ji naan ko ndax am nga place, ndax bis bu ñuy recenser di def élection ko amul place doo voté. Dama lay wax lu leer. Yaa ngi dégg, sama nit nga, du sama xarit, waaye dama lay wax lii dëgg nga xam ko. Recensement marché bi, li ma ci jublu loolu, ñu ngi ci, dañ koy recenser. Buñ paree kenn ku ne danañ génn la nga fa am mu taxaw. Buñ paree nag ñu defal leen carte yu baax, ñu dikk fi ñu def élection yu libre, kuñ tànn kooku mooy délégué. Loolu moom bay boo ngeen pare. Waaye keneen à parti politique mënul jóg di wër Sénégal di defar délégué ba pare ba xam ne ñii ñooy Assemblée nationale. Dañuy waxante. Waaw, bu ngeen bëggee nag ma recevoir leen, danaa leen recevoir incha Allah. Danaa ko wax Mbàkke mu recevoir leen. Waaye bu dee lii, man lii rek laa leen doon doy. Lii ngeen wax nag dëgg la. Marché bi danaa def lu ma man pour ñu setal ko, am na lu ma ci def. Danaa def lu ma man pour que ñu def canalisation bi. Jàpp leen nag ne damay doog di ñëw 2 mois. Su ma doon liggéey rek du ma xamagul li xew ci marché bi. Damay nekk parce que li ma nekkee toujours mooy xool li xew ci maire bi. Mais détermination ferme laa ci am ne man du ma jóge fii te problème marché bi réglé wul. Danañ ko defar ba mu baax te kenn du ci gaañu, kenn du ci du toxu incha Allah. Parce que li ma ci gis mooy marché bi ko fi wàcc, état bi dina xëy xëy toxal ko, ndax defar na agence boo xam ne nii looloo ko tax a jóg. Bu doon tey marché bi dafa nekk ci turu état, kon daanaka balaa mat ay fan ngeen dégg ñu ne génn na ci loxo maire bi. Waaye alhamdulilah, dafa nekk ci titre foncier au nom de la mairie. Loolu dafa leer, maa bëgg loolu ngeen xam ko. Kon nag maa ngi leen di encouragé bu baax ci seen taxawaay, taxaw bu taxaw ku yor kër ngeen di ko taxaw di ci taxaw. Waaye nag jël leen seen droit, bàyyee ak sama droit. Maa ngi leen di gërëm, leen sant. Wasalaamaaleykum. Ñaan na ñaan na ñaan.
Commerçant yi, commerçant yi, commerçant yi, commerçant waxoo commerçant yi.
Bàyyi ndegam da ngeen maa soxla. Bàyyi ma jox leen. Non, non, xaar xaar xaar, déedéet.
Déedéet, dama bëgg a wax, waxuma pour li ànd taxaw.
Non, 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 ñii waa taxaw. Nañ bàyyi ma joxaat leen rendez-vous, ñu wax li ñuy wax. Ndegam ñoom tey aussi.
Non, doon na neex nag fii kii waxee.
Waaw, ci mën na la waaw, mën na la Amul
leeral, leeral bu baax.
Monsieur le maire.
Eh, yow.
Monsieur le maire.
Yow doo fi waxee. Waaw, waxal sa gars yi wax bàyyi la.
Salaamaaleykum, maa ngi nuyu ñëpp seen tur seen sant.
Xam ne ñun ñëpp benn famille la.
Bon.
Suñu parents yi ñu ànd ñun ñëpp. Waxante dëgg, dama ne waxante dëgg. Gis nga man maire du ma maire fi jaar, ñàkkuma fit. Ku ma toog danaa la wax li dëgg. Suñ ne ma ne woon tey suba élection dafa am, ñu ne ma boo waxee gars yi dëgg suba doo nekk maire. Je préfère wax leen dëgg te bañ a nekk maire. Billaahi wallaahi.
Waaw, mais kenn ku nekk.
Léegi monsieur le maire, ñaari kàddu lañ ci yokk mooy comme li ñu wax, si leen sant leen gërëm, ñuy balwante si weeru koor bu tëdd bi. Dañuy wax délégué sax, mais bu njëkk mairie superviseur moo fi amoon, superviseur moo fi amoon, après délégué doog a ñëw. Chambre de commerce bi ñuy toog, Mor Mati Sarr ak moom suñu baay Serigne Mboup, yaa ma dégg, ak Omar Ba, ñoo nekkoon kilifa marché yi, ak Dame Fall. Mor Mati Sarr moo nekkoon ki nga xam moom la ñu doon yónni muy dem ak a ñëw, si la jógee ñëw jox Seck.
À part loolu, mairie am na sañ-sañ, ñun ñëpp dégagé, ñu ut ay superviseur teg leen si marché bi, kenn mënu si dara. Kon donc maslaa moo fi nekk, dégg nga maam, ñu dégg ak moom. Serigne mënut a dem sans ñun, mënut a mën a dem sans, mais il faut ñu collaborer, ñu jàppale ko. Jafe na nit ki am, bu ñu wax dëgg rek, am maire boo xam te ne day wàcc ànd ak yow di dox say soxla. Sorti fan la ko defee? Daaru Salaam. Daaru Salaam moo gën a salte si kaw la. Keroog fa la yendu ak ministre bi di liggéey, di liggéey ba tey boo demee mun nga faa lal sa basan julli. Kon nag donc dem na saluer. Ñëw na marché bi fu lépp salte nekk defar na ko. Léegi nag lu ñu si yokk mooy Korité baa ngi ñëw, waxtu day jot, nit ñi oto yi duñu am fu ñu aw, fu ñu wàccee. Te yaa ngi ne yokk nga am sa sécurité bu doy, macha Allah. Fexeel dimbali ñu nag lal tali bi ak yooyu interdit ko, monsieur le maire, parce que yaa ngi bëgg a nax naan marché, marché, marché bi sa nga yaroo, sa nga ba ngay jàng daara, boo jëlee vacance fa ngay toog sa place papa di jaay rajo ba heure bi. Waaw, déedéet, waaw, wante wanteer, waaw. Bu weesoo loolu, nit day wàcc 5 heures, doo am fu muy aw. Te fu mu toll nii, pour nga ñëw sax, pour nga ñëw tey jii rek si kii yu mag yi, li nga wax magasin yu mag yi, il fallait que rue Darrois, il fallait que jaar foofu. Kon donc léegi boo defee noonu te aussi policiers yi dañu naan ñoo am nañu ma laaj, ñu ne ñoom dañ leen di wax nañu kii di wax di nañ émerger. Bu ñu émerger bu 6 heures jotee, dañu am temps de marché di topp circulation. Kon nag donc ñooñu li policier libéré leen, ñoom ñu ñëw si marché bi en heure bu jotee, heure wàcce wala heure événement bu jotee, ñu dimbali ñu. Dégg nga maam, marché yi yaatu, nit ñi dama ko ñëw dox seen soxla. Waaye tey jii ngay xool nga nangu loolu yow tey jii, ah, ñu bàyyi la si ko tali bi. Korité jeex, la ngay fay, li nga investir si mbali mi dem moo ëpp junni yoon la nga cay am. Dégg nga, bu si tegu mooy marché dafa am ay bureau police municipale. Dekkalal loolu. Soo dekkalee loolu, dégg nga ma, am na ñun am nañ ay xalaat, am nañ si xalaat buñ sa tolloo. Am na place bureau magasin nga xam ne mën na nekk bureau, bépp coin bu nekk am bureau municipal, nga xam ne jarul sa ñu ñëw ba, dégg nga ma, mairie di sonn nii ak yooyu. Boo amee li réclamation ak yooyu, su ko defee dina am li nga xam ne moom bu ñu ko waxee ne ko sotti. Marché daan tëj heure bi, ubbi heure, oto bi daan dugg di rax, yooyu amatul. Loolu nag comme que sa ay la ñu ñëw baax rek yokk quoi.
Léegi man président, man du ma si yokkal. Waaw, du ma si yokkal. Ah, moo nekk man xoolal keroog.
Micro bi ba pare, xaaral.
Yaa comprendre? Wàcc leen température yi waaye ah.